Yëpp di siyaar itam suñu mbokk mi, monsieur le maire, di la sant bu baax itam ci jataay bi. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Axma. Dañuy wax ni tudd dimbalante, dimbali koo wax mu ne nañ dimbali, dimbali, dimbalante, dimbalante ci nu mu war a demee ak nu mu war a tëddee ak koo ko war a defal, wala dafa am couche boo xamante ni moom koo defal, wala da nga ko war a jël rek indiwaat ci sa bopp wala say mbokk.
Waaw, jërëjëf sëñ Baye, maa ngi lay siyaar bu baax a baax. Dimbalante de moom ci lislaam, suñu borom lu mu santaane la, lu mu dénkaane la itam, te ci anam yu bare bare itam. Nit ki war naa njëkk a dimbali boppam. Ginnaaw bi itam suñu borom sant na ko mu dimbali maanaam njaboot gi nga xam ne ci la feeñ. Am na ndimbal yoo xam ne foofu la ko suñu borom santaane. Ginnaaw bi itam suñu borom santaane ndimbal yoo xam ne day jëm ci mboolem société bépp, waaw, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy askan wi yëpp. Am na ndimbal koo xam ne itam mboolem kuy doomu aadama rek. Kon am na ay xeet yu bare bari ci biir islam yoo xam ni santaan nañ ci jàppalante ak dimbalante. Suñu borom wax na ne wa taawanu alal birri wa taqwa. Maanaam wax na ci anam gi ñuy dimbalee nag mooy lépp na tegu ci lu baax ak luy jëmale nit ki itam ci ak mbaax ak lu koy dimbali ci addunaam, te dara loo xam ne luy lor wala luy naqar Yàlla nekku ca. Lu ñuy wax dimbali itam foofu la jëm, mooy wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Loolu la suñu borom wax tabaraka wa taala. Ba tey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu gën na koo leeral, wax na ne jullit ñi ni ñu mel dañoo mel ne ab miir. Ni nga xamee ne maanaam li miir bi, xam nga ay déedéet, miir bi nga gis ne ay, waaw, miir bi nga gis, xam nga ay mool moo ko boole, moo ànd jàppaloo ba mu doon miir. Yonente bi nag dafa xam ne jullit ñi noonu la ñu war a mel. Wax ne kenn ku ne da nga war a jàppanteeg sa morom, ka ca des jàppanteeg morom, ñu ànd doon benn miir. Masalul mumini, al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Maanaam dañoo mel ne benn miir, ni miir nag di koy composé mooy ay mool. Mool bu ne day jàpp morom ji, ba ca des jàpp morom ji, ñu ànd doon miir doo ko taxaw. Xam na feneen fu mu ko misaale, misaal mu gën a leer, moo xam dafa wax ne jullit ñi ñi ngi mel ne jenn jëmm, niñ war a yërëmantee, niñ war a ñeewantee ak niñ war a soppantee, dañu war a mel ne jenn jëmm. Jëmm xam nga day am ay loxo, ami tànk, ami nopp, ami bët, waaye lu ci am lu muy jàmbat rek, jëmm jëpp ko yëgandoo. Waaw, maanaam bu bët bi dee jàmbat, jëmm jëpp, bëñ sax bu dee metti, jëmm jëppay maase tëdd. Waaw, bu tànk bi dee metti, jëmm jëppay maase tëdd. Jëmm jëpp a koy maase yëgandoo. Jëmm jëppay maase def nag yitte ci lan mooy saafara jam-jam boobu ak gaañ-gaañ boobu ak metti boobu. Nee na mu ne jullit ñi nag noonu lañu war a mel. Masalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taawunihim ka masalil jasadil waxidi ida staka minhu udwun tadaa lahu sairul jasadi bil xumma wa shahri wala bi shahri wal xumma. Maanaam bu dara jàppee benn cër rek, jëmm jëppay maase tëdd, yëgandoo ko ci tàngoor bi. Dañ bu dee tàngoor dañ ko yëg, bu dee metti dañ ko yëg, bu dee si buru noonu lañ ko yëgee. Ñàkk nelaw itam, jëmm jëpp maase nelaw, dutuñu mën a nelaw ngir li leen dal, li dal kenn ci ñoom. Nee na nag jullit ñëpp noonu lañu war a mel. Maanaam lépp loo xam ne dal na benn jullit rek, ñi ci des dañ ko war a yëgandoo na ko kookee di yëge. Maase itam tàmbale def yitte ci loolee saafaraw ba jàmm del si. Kon loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la digle. Sëñ Tuubaa itam danaa wax sax ne ñàkk a dimbalante xijaab la, kiiraay la, kiiraay yi dox sa diggante ak sa borom. Ñàkk a dimbalante ak ñàkk a jàppalanteeg say mbokk, loolu da cee bokk. Boo gisee am na bayit yu masa bind wax ne wala tabaagadu wala taxaasadu wa fi lladi yunmil huda taaadadu wala tanaazau fa inna dunya taalibuha laysa musaaya. Loolu ba mu koy sarxu, ba mu koy saraa, dafa wax ne adamu taawuni wa taadudi mimma yujibu alxijaaba bayna Allahi taala wa bayna abdihi. Maanaam ñàkk a dimbalante, ñàkk a jàppalante, loolu dafay def kiiraay sa diggante sa borom tabaraka wa taala. Kon nit ki lépp lu mu tane morom ji war na ko ca jàppale, war na ko ca dimbale itam.
Jëf sëñ bi, Ñu ngi siyaare bu baax a baax, ñu ngi sant bu baax a baax ci teewaay bi, ndax lii lépp maanaam liggéey boo xamante ni ba ngeen koo liggéey seen maam ci doomu aadama yi ci dëkk bi, loolu lépp moo leen jaral ñàkk seenub jot, waaye seeni nelaw ak seenub lal ak seen yitte ñëw di taxaw. Waaye nag sëñ bi, ginnaaw bu ñu jógee ci ndimbal nga xamante ni li ci sunu borom digle, li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, ndimbal ma dégg ci ay maanaam kon kay dañoo war a xaar ba at mi dee, su ko defee ñu door a dimbale, maanaam di leen dimbale, wala buñ bayee ba mu ñor ñu dimbali leen, wala buñ demee dencee ba mu at ñu dimbali leen, wala boog bu nit ki ñàkkee dafa war a dem ca amirul muminina, maanaam lam denc, comme ni may dégg ngeen di ko wax ci xesab Omar boobu ca jigéen ja. Yooyu yëpp yaakaar naa ne ndimbal loolu itam yaakaar naa ne ndax loolu la, wala ndimbal li da ngay koy wutal aw tur, wala ndimbal li da ngay seet ca la nga am nga joxe ko, wala ndimbal li day am ci askan wi, maanaam ci communauté bi, ñu ko yeewu ak ñu ko yeewul, wala ndimbal yooyu dafa am ñëpp ñoo xamante ni am ndimbal yoo xamante ni ñëpp ñoo ko yeewu. Waaw, ci askan wi, waaw.
Jërëjëf sëñ Baye. Xam naa ndimbal nag ci lislaam moom, maanaam jëmmi kafaala ak takaaful ak tadaamun, loolu mu ab xam-xam la mën naa ne. Fi ne ay am na téere yu bari yoo xam ne ci loolu rek lañ koy bind. Maanaam dafa bari lu ci aju. Nit ki boppam la war a jëkkee.
Boppam.
Waaw, am na lu ko ci war. Xam naa waxtu bi moo ko dul maye, waaye kon dinañ ci indi lu bare bare bare. Diggam ak itam kër gi mu dëkk ak njaboot gi mu dëkk am na lu ko fa war.
Kër gi mu dëkk ak njaboot gi mu dëkk.
Waaw, bu noppee nag société bi itam am na lu ko fa war.
Am na lu ko fa war.
Bu noppee itam képp koo xam doomu aadama nga itam am nga lu la war ci moom. Bu loolu lépp weesoo nag, am na ñoo xam ne suñu borom a leen tànnaat nag ci biir nit ñi ne nañ leen gën a nañ tàmbalee ci ñoom, nañ leen gën a dimbale, nañ leen gën a jàppale. Loolu nag bu dee yow kese, li ci jiitu mooy say waajur. Moom moo ci jiitu moom.
Say waajur.
Say waajur. Suñu borom moom da cee ñaaxe, wax ci lu bare bari, wa wassayna linsaana bi waalidayhi, dala dénk say waajur. Wa bil waalidayni ihsaanan. Ak yu bare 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 wax na itam, wa wassayna linsaana bi waalidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi amayni, ak yeneen aay yu bare bare yoo xam ni day du yam rek sax ndimbalul matériel li, waaye dafa war a ànd ak ndimbalul maxnaa. Maxnaa mi mooy xelam ak dara lu ko bañ a naqari. Maanaam bul fexe ba nga fexe ba dara bañ ko naqari. Léppam jag. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman waxfid lahuma janaha dulli min arrahmati. Maanaam nga toroxlu fi seen wet, def leen ab sëriñ, xam ne ngërëmul Yàlla, yonente bi dara xam ne ngërëmul Yàlla mi ngi ci ngërëmul ñaari waajur.
Ngërëmul ñaari waajur.
Ridallahi fi ridal walidain. Loolu moo ci jiitu. Am na ñeneen ñoo xam ne lislaam da leen a teqi, mooy masalan jirim. Ab jirim it bokk na ci ñi lislaam gën a yërëm.
Gën a yërëm.
Waaw, nga xam ne moom xam nga waajuram jóge na fi, amul kenn ku ko taxaw, ku mel noonu it lañ jiital. Boo gisee ci lislaam, ci alxuraan bari na fi, fa amal yatiima fala taqhar wa amma saa'ila fala tanhar. Wax na wa bil walidayni ihsaana wa bil qurba wal yataama, yataama wal masaakin. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Wax ne wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi xumusahu wa lirrasuli wa lil qurba wal yataama. Maanaam miskin ñi nga xam ne ay jirim lañ, ñooñu suñu borom da leen a jiital, bëgg ñu bàyyi leen xel ci maanaam di leen jàppale, di leen taxaw, di leen yërëm, di leen dimbali, bañ bañ a tumuranke, bañ bañ a yëg mettitu ñàkk wajur. Waaw, dencal leen seeni alal, sàmmal leen ko ba keroog ñu koy tegal seen loxo. Nekk noonu am na ñeneen itam lu mel ne fuqaraaw yi, ñi nga xam dañoo ñàkk. Benn amuñu métier, wala boog am nañ métier waaye la cay juddoo mënul leen a yoral seen kër. Ñoom ñu fuqaraaw yi mooy ñi nga xam ne masalan amuñu dundub tey, nga xam ne du tey ji xëy na añ nañ, waaye suba amu, maanaam amuñu fenn fu ñu yaakaar lañ nar a añee ëllëg.
Dañuy dund jour au jour rek.
Waaw, mu ngoog. Ñooñu nag ñoom lañ jiitalaat ci ñëpp moom. Fi ne bu dee asaka sax gis nga suñ borom daa bëgg ñu jiital leen. Innama sadaqaatu lil fuqaraa yi, ñoom la njëkk a wax, wal masakin wal aamilina alayha wal muwallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaarimina wa fi sabilillah. Waaye lil fuqaraa yi la jiital, moom fuqaraa yi ñoom lañ ci war a Mi ngoog, mooy ñi nga xam ne amuñu luñ leen doy.
Ñamul leen doy.
Ñaari xeet lañ nag. Am na ñuy wax faqiir ak miskin. Borom xam-xam yi dañ ciy wuute kan mooy faqiir ak kan mooy miskin. Waaye kenn ki mooy ki nga xam ne dundu tey kese la am, waaye dund maanaam la muy dépensé suba amul fenn, amagu ko. Nga xam ne daa war a bàyyi moom ba suba moom mu xëy lijjanti ji. Kooku mooy faqiir. Am ñu ne kooku mooy miskin itam. Waaye loolu du wute bu am solo. Bu dee ki ci des nag mooy ki nga xam ne am na dundub at, waaye bu at mi weesoo lam ca war a dépensé xamul fu mu koy jëlee. Kooku it ba tey ci xeeti maanaam ñi aaji ndimbal ci la bokk. Léegi ñoom nag niñ leen dimbalee mooy taxawu leen ci di leen jox asaka yi. Loolu dana ci ñëw léegi. Waaye bokk ak ñoom seeni metit, jafe-jafe yi ñu am it luñ ci mën ci woyofal ko ci ñoom ñu di ko def, di leen dimbali itam ci wet yëpp. Loolu lislaam soññee na ci, wax ci lu bare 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 bare. Suñ borom wax na ne fa aati dal qurbi xaqahu wal miskina wa ibna sabili dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha allahi wa ulaika hum muflixuna. Waaw, bari na lool fu ko suñ borom tudd ci alquran. Nekk noonu dëkkandoo itam bokk na ñi nga xam ne lislaam yitte woon na ko lool ci yow say ndimbalit nga bañ ko ca fàtte. Dëkkandoo yi waaw, loo mën ci jàppale leen ko, ndax dëkkandoo dafa am xàqi boppam yoo xam ne suñu borom da koy laaj ëllëg. Wax na man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim jaarahu, la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Am na fu mu wax ne dafa am na foo xam ne yonente bi daa giñ ne kii day gëmul dara, wallahi laa yumin. Ba mu ñetti yoon ñu laaj ko waaw kooku mu ne koo xam ne daa dëkk ak nit ba pare kooku maanaam amul wóolute, amul sécurité fi wetam, nga xam ne da koy lor, di lor dëkkandoom, di ko yàqal, mbaa mu di ko sonal ci moo xam ci wax la wala ci jëf. Kooku moom di wax ne yonent bi di wax ne kooku mu gëmu dara. Moo tax mu am ay xaq yoo xam ne lislaam da ko teg ngir dëkkandoo, mooy bu wéradee nga seeti ko, bu amee aw xew jàmm nga ndokkeel ko, bu amee xew safaan ba nga defal ko, te itam bul ko lor ci sa ci dëkk nga dëkk ak moom daal, bul ko lor ci genn wet, ci tabax wala làq ko ngelaw li, wala ba ci sax li ngay togg sa kër itam sax bu mu doon loo xam ne da koy xeeñ te du ca mën a am, loolu dañ koy aaye. Nga kon loolu ak lu mel ne kutum maanaam xarib mooy ko wax ibnu sabil, ko xam ne doon tukki ba mu yàgg mu ñëw ci bërëb te mënta jàll te mënta dëpp, ab doxandéem. Kooku ba tey am na suñ borom wax na ne nañ ko bàyyi xel ci ndimbal yi, mooy ibnu sabil. Kooku moom foqal ba ñiy jox asaka sax da cee bokk. Waaw, ibnu sabil waxoon naa ko léegi ci aaya bi. Mi nga kon loolu mooy yi nga xam ne ñi nga xam ne suñu borom da leen teqiwaat ci biir askan wi, dinañ leen gën a bàyyi xel, gën leen a taxawu, gën leen a jàppale, gën leen a dimbali, gën leen a yërëm, gën leen a ñeewante. Am na nag yoon wu mu teg ngir ñooñ ñu mën leen a jàppale. Yoon woowu ñaari xeet la, am na ci yoo xam ne moom dañ la ko gàll yow jullit bi nga xam ne mënta ñàkk, faw da nga koy def. Loolu la ci jiitu mooy asaka. Asaka moom génne giñ koy génne, loolu moom duñ la ci neexal, duñ bu lislaam amoon it dañ koy jël si moom, bu nanguuta joxe sax dañ koy jël si, boo ko nangu waaw dañ ko jël si yow, boo kii ñu xeex ak yow ba keroog nga ko joxe. Ndax gis nga Seydina Abu Bakar radiyallahu anhu ginnaaw yonente bi ñi mu doon xeexal mooy ñi nga xam ne nangu ñoo joxe asaka. Waaw, asaka nag maanaam buntu la bu am solo boo xam ne buñ ko fonkoon di ko génnee niñ ko war a génne, jafe-jafe yu bari mën a fee jóge. Ndax mooy kenn ku ne li nga am daanaka téeméer bu ne ñaar ya ak genn wàll moom ngay joxe daanaka. Léegi nag loolu xaw naa mën a lijjat lu bari bari ak yeneen i mbir yoo xam ne dañ la ko gàll, masalan kafaara. Kafaara mooy tey boo giñee ci yàlla mbir te la nga giñ maanaam dara amu ca, defoo ko na nga ko waxe woon, loolu dafa am ka looy génne.
waaw Looy génne.
Waaw, nekk noonu itam boo dogee ci koor, weeru koor te tey ko, daa am looy génne.
Te tey ko,
Muy dem rek. Lu mel ne tey buñ wooree ba noppi itam, li ñuy wax mbuurum koor.
Mbuurum koor.
Loolu xeetu azaka la. Moom it loolu it daa am looy génne. Yooyu ngay génne nag lu ci ne ay fuqaraaw nga koy jox, ni ko suñu borom waxee, fa kafaaratu it'aamu asharati masakin min awsati ma tut'imuna, masalan ay yooyu joxe yii da ngay leel ay miskin, ah 60 miskin yoo xam ne ku ci ne da nga koy leel, wala boog nga maanaam mi nga taxawu leen xeet yu deme noonu.
Ci si xam te foofu bala ma koo fàtte.
Mel ne lu
Murum koor mu ne su munuñu nu koo jox, maanaam bu ñu tàmbalee koor rek, su ko defee ñu ko ginnaaw ala kulli dañ koy génne rek ci yow.
Jërëjëf sëñ Baye. Waaw, lislaam nag moom ci bisu korite la ko digle woon. Ci bisu korite la ko digle, bala ñu julli, bala jant bi fenk. Bu ko defee nag maye nañ nag foo xaw yi nag am nañ wax nañ ne maanaam ñaari fan njëkk, ñaari guddi ko jiitu. Loolu moom mooy ko ca génne, waaye ñëpp loolu moom bu dee suñ fiqhu Maalik bi moom waxuñu ko.
Kon dafa mel ni kon sëñ bi ñuy sant bu baax, ndax ci muurum koor rek la yem, am na yeneen yoo xamante ni lislaam.
Am waaw, muurum koor moom it bokk na ci yi nga xam ne moom yooyu mooy yi nga xam ne tey lislaam da ko jëfandikoo ngir mën a dimbali ñi aajowoo ndimbal. Ba tey am na beneen mbir boo xam ne xëy na moom àggut ci ñoom ne nekk farata, masalan dimbali ko aajowoo. Léeg-léeg masalan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: ma amana bi man baata shabaana wa jaaruhu jaa'iun ila janbihi wa huwa ya'lamu bihi. Mu ne beneen xadis boo xam ne wax ne bari at zimmatullahi min ahli arasatin baata fihim jaa'iun. Bu fekkee da nga reer ba suur te sa dëkkandoo xiif, amul lu mu lekk, nee na yow ngëm Yàlla amutoo ko.
amul lu mu lekk,
Xam loolu kon day wane ne kon dimbali ko aajo loolu moom kon moom bu àggul ci farata itam lu war la.
Fekkee da ngaa reer ba suur, te sa dëkkandoo
Da ngaa reer ba suur te sa dëkkandoo nekk ci sa wet, te yow nga xam ne amul dara, waaye wa huwa ya'lamu bihi, loolu am na solo, nga xam ne moom yorul dara lu mu togg tey te neen jàppale woo ko ci dara. Nee na yow moom boobu nekkatoo aji gëm, gëmatoo. Ñaareel ba beneen riwaay bi mooy sa digg suñ borom mi kóllëre gi fi nekkoon, maanaam kóllëre googu dog nga ko. Waaw, xam nga loolu lu rëy rëy la. Moo tax isxaafu al muxtaaji borom xam-xam yi di ko ci boole. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa daa nu dénk wax ne fa xaytuma waafaaka zu ibtidaa'i fa aatihi in kunta daa ghinaay wala tuxayib saailan yarjuuka fa awlihi alladi lahu yaatika laa tajcalan jawaaba haati gayra haak wal buxla baacid awdu xaytuma tara. Dafa wax ne saa yu nit ñëwee di la laaj, na nga ko jox. Bu fekkee am nga loo ko jox, bu fekkee mën nga ko jox dara, am na dara loo ko mën a jox rek, na nga ko jox.
Na nga ko jox.
Waaye nee na bu la nit laaj mukk nga di ko sooyal, di ko wax ne awma ko te fekk nga am ko.
Te fekk nga am ko.
Waaw, moo tax mu teg ci ne yow jox ma moom, tontu dina nekk am rek.
Am rek, am rek.
Waaw, xam nga loolu nag loolu ndigal Sëñ Tuubaa la, waaye nag du yombut ci ñëpp, ndax nay luy sax ci bakkan lay doon. Wa man yuuqa suhha nafsihi fa ulaa'ika humul muflihun la suñu borom wax. Maanaam nay bu ko Yàlla def ba mu dañ ci sa xol, maanaam kenn, maanaam loolu mooy ak texe dëgg-dëgg. Ñooñu mooy ñi texe dëgg-dëgg. Moo tax Sëñ Tuubaa boo gisee ñi njëkk a yar ci dindi nay ci seen xol la ko def. Borom dëkk bi, borom daal moo tax gis nga xam ne ñëpp dañ ko xamoon ci joxe. Bari na ñoo xam ne dañoo ñëw dëkk ak moom ngir maanaam ni mu tabee woon ak ni mu yaatoo woon, nga xam ne boo ñëwee moom du yem ci jox la rek, waaye dina fexe ba wutal la tool ku mas a ñëw ak foo jógee, mu dal di lay wutal tool bu jege.
ni mu tabee woon
Waaw, mi nga ku mas a ñëw ak foo jóge, mu dal lay nangoo jege, daal day wutal tool bu jege, naa la dëkkal fii bayu la. Loolu sëñ Pathé Diène wax nga xam ne noonu la ndoxee. Am na naaru gànnaar boo xam ne bi mu borom Daaru Muxti jógee dafa wax ne fa dafanu xayra jawaadin muxti. Waaw, suul nañ ab tab, moo leen aji suul nañ ab tab. Waaw, moo tax loolu ci murid la bokk fu joxe. Donte nag murid yi wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ ci ba léegi, ndax murid boo gisee ne bokk na ci ay daayira yu bare bare di ci def kem kàttanam, ba li ñuy jéem sax léeg-léeg du doon lañ man dëgg-dëgg. Boo gisee mbir mi itam bi mu xewee, murid yi ñu ngi ciy jéem, daayira yëpp wax dëgg Yàlla ba fi Muntaxa tàmbali fi Muntaxa Mu ngoog.
ñu ciy jéem 200 millions.
Waaw, boo gisee itam fii ci dëkk bi itam am na mbokki taalibe yoo xam ne ñu ngi fiy dajale di def ci daara yi ak ci ñi nga xam ne ay néew doole la Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
ak ñi ko ak gën a aajowoo.
Loolu nag kon day wane ne ñu ngi ci. Waaw, loolu nag mooy yi nga xam ne kon maa ngi doon lim yi nga xam ne lislaam da cee jaar ngir dimbali aji ñàkk. Am na yeneen yoo xam ne nag moom da ko teg sa coobarew rek ak fi sa ngëm toll ak fi sa bëgg lu baax toll.
Ak ci bëgg lu baax toll. Waaw. Jërëjëf, ndax lebal sa mbokkum jullit, ndax loolu itam ci ndimbal la.
Am ak Waaw, day dugg ci beneen xaaj.
Loolu day dugg ci beneen xaaj bi. Loolu day dugg, dafa am yeneen yoo xam ne islam da ko teg ngir dimbale ko ñu néew doole, waaye nag yooyu gëllu ko, defu ko farata ci yow.
Defu ko farata.
Loolu la ci jiitu mën nañ ne mooy waqfu. Waqfu ñu bari dañ koo neenal te mënoon na lijjanti lépp. Ne réewu jiitu ñu bari dañu am wisaara, ministère boo xam ne mbiru waqfu lay lijjanti. Waqfu mooy masalan nga ne yow sama kër gii de def naa ko ci yoonu Yàlla, dem jox ko nag kilifa gi. Dégg nga, bu ko dee moom mu di ko saytu, bu dee dañ ko tabax mu di ko luyee, bu ko dee lu ca génn nag mu jox ko fuqaraaw yi. Fi ne loolu am na ñoo xam dañ koy def ci ay tool yu yaatu, am ñoo xam dañ koy def ci ay kër, am ñoo xam dañ koy def ci ay oto. Bu ko dee nag oto yi daw, lu ca génn ñu jox ko fuqaraaw yi. Loolu buntu la bu am solo.
Am buntu waar wi sëñ Murtada.
Waaw, sëñ Cheikh Mouhamadou Mourtada sëñ Cheikh Khadim defoon na ko ci oto yi ak yu bare bare bare. Loolu nag yonent bi daa wax ne daa bokk ci li nga xam ne boo faatoo da dafay fekk si yoon yi nga xam du dog da cee bokk. Ida maata ibnu aadama aw ida maata al insaanu inqataa amaluhu illa min talaat: sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin saalihin yad'u lahu. Sadaqa jaariya loolu da cee bokk, mooy loo xam ne moom tuyaaba joo xam ne waxtu wu ne da lay fekk fa nga ne, di la ko fa bindal. Nga xam ne oto ba ku ca dugg wala la ciy génne ku ca jariñu, yow tuyaaba ji dina koy bindal fa nga ne ca barsàq. Maanaam barsàq dañuy wax ne nit ñi léeg-léeg day nekk fii, seenu dund dana gàtt.
Dana gàtt.
Waaye nag li ñuy am ci tuyaaba xiyaasuwul, ndax ba keroog adduna bi tukki am na yu ñu fi defoon yoo xam ne masalan tey sa émission mën naa ko misaal ci sa émission bi, bu fekkee nit dala cee déggee daal di génn ci poosam dara, wala mu def loo xam ne tey sadaqa jaariya bii la, kër goo xam ne da ko def ci yoonu Yàlla, jox ko ñuy jàngal alxuraan, wala mu di ko luye ñu di ko dugal ci ñoo xam daal ñu ko aajo walante ci def lu baax lu Yàlla gërëm.
Waaw.
Kookee loolee ne bu ko ca keneen royaatee, keneen royaat ko ca ba keroog yu àdduna tukki, yow tuyaaba ci yëpp dañ la koy bindal. Yow kii ko njëkk a def dañ la bindal tuyaabaam, waaye ku ko ca royit dañ la bindal tuyaabaam. Même baat bu baax boo wax rek nit jëfe ko, tuyaaba jooju da nga ko am, waaye kookee kum waxal wala lum ca jëf ngir loolee rek dina dañ lay bindal tuyaaba. Xam nga li ma wax bëgg naa leeral lépp. Loolu nag moo tax yow moom bar sax nga gis ña fay ne loolu rek la ñuy xaar, mooy liñ leen di bindal ci ay tuyaaba.
Liñ leen di bindal ci tuyaaba.
Waaw, loolu nag sadaqa jaariya dara ëpp ko ci solo, wala xam-xam boo fi bàyyi bu ñuy jariñoo, wala doom ju baax ju la ñaanal. Dafa am Sëñ Tuubaa lu mu nekk ci Silkul Jawaahir, wax ne ku ñuy wax Ibnu Qulaabata dafa mas a gént gis armeel yi, suñu borom wan ko ko, mu gis ay gaa yi kenn ku ne yaa ngi tiim leer goo xam ni leer gu rëy la, waaye mu gis ci seen biir koo xam ni moom fa mu ne daal lëndëm kër yi yorul dara ci leer, daa tiimu dara. Nee na mu laaj ko waaw loolu sabab li, mu ne ko man de sama doom ju baax la sax, ku baax la te ragal Yàlla, waaye nag tey jaamu Yàlla, waaye nag dama fàtte, dama dul ñaanal ñii nga gis seeni waa kër ñoo leen di ñaanal.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mu xalaabat ne ba mu xëyee rek mu dem wëri doomi waaja ba gis ko, xamal ko ne ko yow kat sa baay gis naa ko ci melo sàngam ak sàngam, nee na danga ko gëj a ñaanal. Nee waaye na doom ji di góorgóorlu ci di ko ñaanal, di def lu baax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ba mu demee ba amub diir, Yàlla dogal mu gisaat, Yàlla wanaat ko armeel na mu ko gisee woon rek, waaye mu gis ki nga xam ne moom moo amutoon dara ci ak leer, mu ëppale ci ak leer, yor leer gu rëy. Ne ko nag maa ngi lay sant, ndax bu doon yow sama doom ji du ma fàttaliku ba di ma ñaanal, te gis nga xéewal yëpp ci loolu la bàyyi ko. Kon loolu itam benn la. Léegi nag dénkaane ba tey ci yooyu yi nga xam ne itam suñu borom dala ko teg rek, nga xam ne boo ko mënee def ko tuyaaba ju rëy mi ngi ci, waaye boo ko defut it kenn du la topp dara. Dénkaane masalan man nga ne nit ki mën a ne bu ma faatoo sama alal buñ ko xaajee juróomi xaaj benn bi, wala buñ ko xaaj ñetti xaaj benn bi, foofu moom la yem, du ko ëpp. Loolu def naa ko ci yoon Yàlla, wala def naa ko ci bërëb sàngam, wala jox naa ko daara yi, wala nangam yu dem noonu. Loolu wasi lañ koy wax. Loolu it lu ñu fonk la ci lislaam. Waaw. Al-aariya mooy able. Able itam loolu it leble.
Able mooy
Able, abal nit ki dara.
Abal nit ki
leb, waaw. Waaw, abal la jumtukaay boo xam ni luñ mën a jëfandikoo la, nga jëfandikoo ko, delloo si waat.
Wala xepp wala kii.
Waaw, loolu it lu lislaam santaane la. Waaw, loolu it ba tey dafa am tuyaaba ju rëy rëy ci ne. Leble itam noonu, leble bii nga wax itam lu am tuyaaba la, waaye fi ne nii yombutut. Ndax leble Léegi moom dafa bari ñoo xam ne ñemeetuñ ko.
Gaa yi sant Ndaw ñoo
Waaw, sëñ bi sant Ndaw, waaw, sëñ bi sant Ndaw.
Waaw.
Waaw, waaye leble lu am tuyaaba la fi ne tey saraxe 10 lañ ciy fay. Waaw, maanaam benn boo def rek dañ ci bindal 10. Waaye bu dee leble moom 18 yonent bi nee na moom lañ ci fay.
18 boo leble.
Waaw, waaye sëñ Bay Jaxate nee na man jamono ji yàqu na bu fi ne koo leb nee na leb ak leble.
Waaw.
Ak gàddu nit yett yi ku koy def lee lu bon xëy ko dal.
Dëgg la fekk.
Ne loolu sëñ Bay Jaxate wax ndax jamono yàqu, waaye teewul nag ba léegi moom am na ñoo xam ne ñu ngi def seen kéem kattan. Waaw, nit ki daal xam naa ne lépp loo xam ne nit ki mën na ko, man cee sàkkoo tuyaaba.
Waaw.
Da ko war a def. Lu mel ne hadiya itam ci yooyu la bokk. Moo xam ne yi ñuy coobarewu la. Du farata, waaye nag lu am tuyaaba la. Ndax dafa bari lu muy jur. Bu dee sa diggante sa sëriñ day jur ak cofeel ci sa diggante sa sëriñ. Maanaam jëmmi hadiya rek day jur ak cofeel.
Day jur ak cofeel.
Maanaam bu dee sa sëriñ boo ko def am na yenn tuyaaba yu bari yu ci ne. Waaye li ci ëpp solo mooy day tax sa sëriñ bëgg la, te bu la bëggee mooy buntub sa jariñu yow. Ndax yonent bi moo waxoon ne taxaadu taxaabbu. Waaw, loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax.
Ndax sëñ bi kii mën a jaamu Yàlla lool, taxaw ci farata si ak sunna yi, nga xam ne def li la war a def yëpp, loolu day tere itam sa wàllu ndimbal mën a wàññiku. Ndax ci jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama mas a dégg ci yéen ngeen ni bu ñu masaa taxaw wala waajalub xare, maanaam kenn ku ci nekk day jóg ni man def naa ci, waaw, Yàlla def naa ci nangam, kii def naa ci nangam, kii def naa ci nangam. Ndax loola itam ci lii ñuy waxtaane la wala déet?
Waaw, loolu ci la, ndax xam nga moom saxaaba yi dañoo wuutante, xam nga pas-pas yi itam bokkuñu, pastéef yi itam daa wuute. Fi mu ne loolu yi nga wax jaysul usra, te ko yonente bi waajal, booba saxaaba yi kenn ku ne daa wane saw manin. Seydina Omar wax nañ ne dafa wax ne tey day Abubakar luñ xëccoo rek moom may jiitu, waaye tey moom danaa ko jiitu. Bi mu ñëwee dafa xaaj alalam indi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko, mu ne ko man day alal ji moom ca digg wala ko xaaj indi. Waaye nag suut ne Seydina Abubakar ñëw indi moom it lu am solo. Yonente bi laaj ko loo fa bàyyi, mu ne ko allahu wa rasuluhu, Yàlla ko yonente bi laa leen bàyyee. Nga xam ne moom alal jee fa nekkoon ci kër gi yëpp la indi.
Lépp leen di
Waaw, teewul nag ñoom Seydina Ousmane moo leen ëppale lu mu def. Waaye moom it moom alalam daa ëppoon, da leen ëppoon alal.
Da leen ëppoon alal.
Waaw, da leen ëppoon alal.
Ëppoon alal.
Moo tax lam def itam rëy na rëyaay boo xam ne yonente bi da wax ne maanaam Ousmane lu mu mën a def it dootu ko wàññi dara ci kaw suuf. Waaw, maa darra Ousmane maa faala ba'dal yawmi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Seydina Ousmane moom yi jamonoy Seydina Omar bi nga xamee ne xiif bu mel nii ak jafe-jafe bu mel nii am na. Am na bis mu dem boobu marchandise nga xam ne boobu moom commerce maanaam gis loo jënd sax mooy gën a jafe. Mu dem yónnee alal ju bari, mu jënd ci marchandise bu bari ñëw Madina. Bi mu ñëwee fekk boobu commerçant yi dëkk bi sax kenn amut maanaam ku la jaay. Ñu ñëw commerçant yi bi ñu déggee ne Seydina Ousmane indi na marchandise rek, dañoo ñëw ci moom.
Waaw.
Bi ñu ñëwee bëgg moom mu jaay leen ko, ñoom ñu jaayaat. Mu laaj leen lu ngeen ci man. Ñu ne ko man de ñun dama nañ la loo xam loo jënd benn, ñu tegal la ci yeneen ñaar.
Ñeneen ñaar.
Waaw. Mooy leen yéen gis naa ko leen ëppale. Ñu ne ko kon mën nañ la ci tegal juróom. Ndax ne bu fekkee benn nga jënd ñu tegal la ci yeneen juróom. Mooy leen gis naa ko leen ëppale. Ñu ne ko kon mën nañ la tegal juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett ba 10.
Waaw, ba 100%.
Waaw, loolu ëpp na 100% sax.
100% sax.
Waaw, maanaam tey ñu ne ko maanaam ba 1000% la daanaka.
1000% rek.
Mën nañ la ko ca tegal.
Waaw.
Ndax ñoom bëggoon nañ ko jaayaat. Ñoom it yokk kii bi.
Waaw.
Mooy leen daal gis naa ko leen ëppale. Ñu ne ko nag Seydina Ousmane, fii ku nu war a mën a ëppale, nun ñooy commerçant yi dëkk bi. Te nun moom gisuñu koo xam ne mën naa joxe lu ëpp lii jox mu. Léegi yow ki ngay wax comme doon moo leen allahu subhanahu wa taala, suñu borom tabaraka wa taala moo leen ëppale. Ndax suñu borom moom benn doomu pepp, benn pepp da ciy génne sab'a sanabila, maanaam juróom-ñaari gub la ci mën a génne. Wala lu ko ëpp. Gub bu ci ne itam 100 pepp mën na caa defaat. Xam ko mu ëpp na 1000%. Waaw, mi nga kon loolu noonu moo xam loolu da ko joxe ci yoon Yàlla. Te tey njëgg moom yi ba mu ñëwee da ko séddale waa Madina, def ko ci yoon Yàlla. Loolu nag képp koo xam ne Yàlla may na doole te nga mën loolu, Loola moom yooyu tuyaaba nga te Yàlla dara du neen, lépp lu waay def rek di nga ko gis. Sëñ Tuubaa loolu la daa wax, fa kullu ma ajrahu saxsun min amal fa sa yara jazaahu yawmal wajal fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara wa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara. Te ëllëg fan jëm dara du fa doy. Moo tax lu waay mën a def te Yàlla rek tax nag, bañ ko def ngir nit ñi gis la, wala nga koy yëgle, wala ngay wut ku la ca tagg mbaa ku la ci xas, loolu it ba tey baaxu ci, ndax day xajamal jëf ji. Waaw.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou, fa tabaarakallaa, ñuy sant bu baax a baax, waaye dañu dellusiwaat ci biir laaj bi itam. Kon dafa mel ni loolu wala fi naan bàq bi tooy na, maanaam lebal Yàlla fa tabaarakallaa yomb na, jot na, ndax ginnaaw nee nga dara du réer ci sunu borom, comme ni ko sëñ Bassirou moom sëñ Abdou Khoudoss di waxee ni fii moom dara du dara jëfi jàmbur ju ne du fi du kenn du ko fi maanaam du réer. Kon dafa mel ni sëñ Ahma, bu ñu diggee ci wàllu ndimbal li nga xamante ni ñu ngi koy dégg, xamante ni ndimbal la loo xamante ni ma ngay jóge ca buurub réew mi wala ñi saytu réew mi, dafa mel ni kon lislaam am na foofu ab taxawaay, ndax képp koo xamante ni itam gis nga koo xamante ni yow leer na yaa ko tane, mën ngaa bañ a bokk ci rang bi, wala nga mën koo xajal, wala mën nga koo dimbali ba mu jot ci. Beneen laaj, beneen taxaw seetlu bi sëñ Axma, mooy kon ñi nga xamante ni kat Yàlla dimbali leen, wala am nañ alal, wala am nañ lu ëpp reeru suba itam, am na lu leen lislaam sant.
Waaw, jërëjëf sëñ Baye. Maanaam ndimbal yi moom nii nga sëñ bi nga xam ne moom nga njëkk a dajal, moom nga jël dalal.
Waaw, sëñ Abdou Ndaw.
Sëñ Abdou Ndaw maire.
Waaw.
Yaakaar naa wax nañ ci lu bëree bëri. Xam naa nag moom lislaam li mu ci digle mooy ñi nga xam ne ñoo jiite moom, ñoom ñoo war a gën a mën a yërëm nit ñi. Te li nga xam nit ñee ko moom te nekk ci seeni loxo, ñu delluwaat ko ci ñoom. Loolu leen Yàlla sant.
Li nga xam ne nit ñee ko moom
te nekk ci seen loxo. Waaw, dafa am ci jamono yi, yaakaar naa Haaruna Rashid la. Bekkoor bu am. Damay jaawale Haaruna Rashid wala kenn ci buur yi Banu Umayya. Bekkoor am. Nee na am maanaam mu ñëw ci jàkka ji, di defal nit ñi, di leen wax ne daal na ngeen muñ te xam ne lii Yàlla ko wàcce. Ku am Yàlla la jox, ku ñàkk Yàlla la ko xañ. Ginnaaw daal Yàlla lii moo ko dogal, léegi na ngeen muñ. Am na benn waay bu xorom jóg ci digg nit ñi ne ko la Yàlla téye ci magasinam, loolu moom waxoon na ko, yow li nu Yàlla wàcceel te nga denc ko sa magasin yi, loolu lañ bëgg nga génne ko. Maanaam li nga xam ne Yàlla na ko wërsëgal te nit ñëpp bokk ko, loolu ñu fexe ba séddale ko séddale bu maandu.
Waaw. Waaw. Waaye te ñëpp bokk.
Loolu moom mooy li lu nekk ci magasin Yàlla moom daal moom wàcce bi moom loolu waxoon ko, loolu waxoon ko.
Waaw, lu nekk ci magasin
Moo tax nag lu mel ne loolu rek lañ ci mën a wax, mooy ñaan daal Yàlla defal leen tawfeex ñoom bañ mën koo jaarale ci anam gi gën a kii, ndax adduna moom li ma waxoon léegi dara daa sànkuwul. Lu waay def rek di nga ko gis. Fu waay ne moom loo fa def rek xamal ne bis dana ñëw nga gis ko. Te am na ci yoo xam ne fii nga ko gis ci àdduna. Boo gisee ñu bari di daw alali mbooloo ak séddale bi yu mel ne bañ a dara laatu ci ñoom rek moo tax.
Dara laatu ci ñoom rek.
Waaw, Seydina Omar ibn Abdul Aziz dañoo wax ne boo ko mësaa seet si, da lay laaj bu fekkee ci mbiru réew mi nga koy soxlaa, sondeel bi nga xam ne moom réew mee ko moom mu taal ko. Su dee nag du mbirum réew mi nga xam ne tey si mbirum boppam ak sa xarit sa diggante ak moom, mu fay sondeel bi dem taal sondeel boo xam ne moo ko moom ci alalam. Waaw, xam nga googu maandu xëy na neexut àgg, waaye nit ki itam ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla dénk ñëpp rek ñu sàmmonteeg lu mel noonu, fexe ba te xam ne maanaam Sëñ Tuubaa bu ñu gisee Sàmba Lawbe, Sàmba Lawbe buurub Jolof, Sëñ Tuubaa bi leetar bi mu ko bind wax na ko ca ne alayka bi i'anati du'afaa'i wal fuqaraa'i wal masaakiini wal inkifaafi anil jawri wa zulmi fa man zalama nadima wa man Jaara baara baara. Dana ko maa ngi lay dénk nga gën a dimbale ñi néew doole ak ñi ñàkk ak miskin yi, te moytu tooñ ak jeng, te xam ne képp koo xam ne tooñ na bis dana ñëw mu rëccu, képp koo xam ne jeng na itam ci alkande la jëm. Waaw, Xam nga damay nett lu bare bari loo xam ne sëñ bee ko nett ci Silkul Jawaahir.
Waaw.
Seydina Moussa alayhi salaam, suñ borom da ko mas di wan maandoom gi, yabal ko ca wetu dex ga, ne ko nga toog, loo gisit nga ne cell rek.
Nga ne cell.
Mu jëkkee gis benn waay bu ñëw simmi ay yéreem, dugg ci dex gi di sangu. Am benn xale bu fi jaar, wisit yére yi, gis ci xaalis lu mat 1000 ci riwaaye, dama xamut wala waaye xaalis bu bari la moom. Mu gaaw jël ko dem ak moom xale bi. Ne su am gumba goo xam ne da doon palamtu ba agsi ci wetu dex gi rek, tosante waa ji génn. Waa ji génn, xool ay yéreem, xool xaalis ba gisu ko. Mu dab gumba gi ne ko yow yaa ko jël. Gumba gi lànk ne ko man sama bët gisut, mu ne ko da ngay wax rek. Xeex ak moom, xëccante moom, poñe ko kii, maanaam xoj ko xoj boo gumba gi sedd guy mu faatu. Seydina Moussa nag fa mu ne jaaxle lool, bëgg a jóg, su borom ne ko toogal rek. Su borom leeral ko ne ko xale bee nga gis mu jël 1000 bee nee, loolu alalam la, ndax waa ji daa liggéey loo woon baayam, waroon koo fay 1000 te jox ko ko. Dégg nga? Léegi nag kee jël na ko ci anam goo xam nag dugg dagan moom, dugg jaadu, waaye lam jël alalam. Ne ko nag gumba gii nga gis itam bi mu la daataa gumba moo rey bàyyi waa ji. Maanaam li ma bëgg a wax mooy adduna lépp suñu borom da ko lijjantiwaat ci kaw suuf, lu waaye def rek di nga ko gis. Maanaam loolu moom nag lu mat a bàyyi xel la. Fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara, fa man ya'mal mithqaala darratin sharran yara. Moo tax ñi nga xam ne am nañ maanaam nattub, loolu nattu la, nattub jiite wala ñu yor lu ñëpp bokk, war nañu bàyyi xel maanaa yooyu te xam ne lii nii dund gi gàtt la, gàtt gàtt la, te ëllëg dana ñëw. Boo tax na luñ ci yor ñu fexe ba doxal ci ak maandu ak ragal Yàlla, te lañ cee def ñu seereel ko suñu borom rek. Waaw, nit ñi sax nag jëruñu ko seereel, waaye nañ ko seereel Yàlla te def te séddale ko ci anam gëm gën a maandoo. Bu ko dee ña ko gën a yittewoo itam ñu fexe ba mu agsi ñoom rek, te bañ koo dimbali ko ñoom seen bopp.
Comme ñi am li leen ëpp it. Waxtu jot na. Waaw.
Ñooñu li ma ci waxoon nañ ci yaakaar naa.
Waaw, waxoon nañ
ci ne maanaam ñoom it Yàlla digle na kenn ku ne dimbali ka nga tane. Waaw, ci noo ko mënee rek fekkem kattan. Loolu it moom lu Yàlla santaane la, lu lislaam santaane la, lu sëñ bi digle itam la, sëñ Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Ahmadou ci leeral yi, yaakaar naa ni leer na ci wàllu ndimbali ak ci wàllu yi nga xamante ni moom la ci lislaam wax ak ni mu ko bëggee. Waaye dañoo toll ci jamono joo xamante ni itam jamonoy ndimbal la, muy ak jamono yërmaane ak jamonoy labirante, muy li nga xamante ni sëñ bi mooy li loolu mënees na ko tudde mbas, mënees na koo tudde ko kooku askan wi nan lañ ci war a taxawe wala lu leen ci lislaam digal.
Waaw, mbas mi day moom lu Yàlla wàcce la. Te itam man li ma jàpp mooy nattub suñu borom la tabaaraka wa taala. Ab nattu la boo xam ni suñu borom moo ko wàcce ci kaw suuf. Ndax suñu borom lii it mosu fee jóge. Waxtu wu ne suñu borom danay wàccee nattu ngir xool nit ñi fu seen ngëm toll. Am xasibtumu an tadxulul jannata walamma yaatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massathum alba'saau waddarraau wa zulzilu xatta yaqula arrasulu walladina amanu maahu mate nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Nee na yonente yi ci seen bopp ak ñañ daa àndal, suñu borom da leen daa teg ay nattu ak ay jafe-jafe ak ay mettit yoo xam ni dañuy dem ba nag jaaxle. Waaw, bu mettee bu metti, ñi ànd ak yonente bi moo ñoo yonente bi ñooy mujj nag di wax naan kañ la nag suñu borom di wàcce ndimbalam. Waaw, jafe-jafe yooyu yàgg na te faw ab jullit loolu te itam ci màndarga yi mujjug jamono ak jeexug àdduna ci la bokk. Yonente bi wax na ne juróom benn ngi yoo xam ne balaa maanaam ci màndarga yi bis penc la bokk. La ca jiitu mooy ak demam moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, waaye tudd na ca lu ñuy wax muutaan. Muutaan mooy dee gu bari, faatu gu bari. Loolu itam ak mbas xeet yooyu, loolu yonente bi tudd na ko ci yi nga xam ne màndarga yi mujj jamono. Ba tax na ginnaaw Yàlla nattoo na ko nanu ko, li ma yaakaar ne moom la ci kenn ku ne war a taxawee mooy benn la ci jiitu mooy nga xam ne Lu jóge fa sunu borom la tabaaraka wa taala, lu jóge fa sunu borom la, mbirum sunu borom la, bañ koo askan benn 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 jaam. Xam ne sunu borom moo nu ko nattoo ngir sunu doy waar. Zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas li yudiqahum ba'da alladi amilu la'allahum yarji'una. Sunu borom dafa wax ne lii xew ci kaw suuf ci yàqute seen loxo génn ci yéen doomu aadama. Loolu la suñu borom wax. Ne tax li tax nag ma leen di teg nag maanaam métit yooyu jafe-jafe yooyu bokk na ca mooy waaw mooy ngir mën a dellusiwaat fi suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax kon loxo doomu aadama mën na cee ne, waaye suñu borom moom moo dogal lépp ngir nag bëgg nu dellu ci moom. Maanaam damaa gis ñu bare bare dañ koy jëmee ci anam ku ne ñu ne diwa ko def, nga xam ne dañuy mel ne Yàlla def ko. Loolu nag lu xaw a dansé la ci ab jullit. Sëñ Tuubaa daa xam ne laysa yakunu fi jamiil aalamin muathirun fi atharin ma. Jeexit du ñëw rek xamal ne Yàlla ci moom moo ko jeexital.
Moo ko jeexital.
Waaw, mën naa am ay sabab nag, waaye nag xamal ne ca suñ borom tabaaraka wa taala la bàyyi ko.
Mën naa am sabab,
Jullit dëgg dëgg nag Yàlla lay jëflanteel. Bul bàyyi xel sabab yi, da nga xam ne lii suñu borom ko def, jàppal ne sax yow yaa tax nattu bi am.
Yaa tax
Bu ko defee nag li ma yaakaar ne moo nu ci war ñun ñëpp nag mooy li nga xam ne moom la docteur yi digle, loolu ñu sàmmanteeg moom. Te bu ñu seetloo lu ci ne lislaam santaane woon na ko. Bu dee wàllante gi dafa gaaw te ci nuyoo lay jaar. Nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, loolu mooy nuyoo, mooy cosaan li bokk. Joxlante loxo, musaafaxa, loolu lu ñu sopp la, ci teggi ni nuyoo la bokk itam. Waaye bu nee ba jàngoro man cee jaare, man cee sababo, loolu tëj buntu boobu, loolu lislaam moom da koy digle. Waaw, ndax lépp loo xam ne buntu wéradi, buntu jàngoro, buntu fitna, buntu musiba mën na caa jaar, suñu borom day bëgg ñu tëj buntu boobee. Dégg nga, loolu moo ci jiitu. Bu ko dee set itam, xam nga loolu moom lislaam moo ko digal. Yonent bi daan wax nit ki bu xëyee na ñëkk a raxas loxoom ñetti yoon doog a def lu muy def. Xam nga loolu moom set moom, loolu lislaam moom moo na ko njëkk a digal. Muy dem rek tey masalan yonent bi wax na ne boo tisoolee na nga upp, na nga jël sa loxo def ko sa gémmiñ ñi. Waaw, loolu moom kon loolu lislaam digle na ko.
Waaw, mooy li docteur yi digle
rek. Waaw, boo tisoolee, waaw, mu ngoog, da nga wax alhamdulillahi rabbil alamin ak yooyu ñu ci wax yëpp. Da nga wax waaw, ñu ne la yarhamukallah, kene yahdikumullahu wa yaghfirullahu lana wa lakum. Mi nga kon maanaam suñu borom moo diglu fegu, moo digle fegu. Tey bu fekkee ne wax na ne nangam lii ku ko def mucc ci wéradi gi, yow nga dem maanaam ne da ngay xam nga loolu tawakkul ak tawaakul ñaar yu bokkuñu. Tawakkul mooy nga def sabab bi ba noppi nag te xam ne Yàlla lépp lu sabab yi jur Yàlla lay neex.
Yàlla lay neex.
Loolu moo xaal boobu nekk sa xol. Waaye nag bu la tawaakul mooy nag moom yow moom maanaam nga bàyyi sabab yi fee da jàpp ne léegi da nga masalan nga def loo xam ne lor mën na caa juddoo masalan, ah ba pare jàpp ne da nga mucc.
Waaw, di sang bi borom gileem bi rek.
Bu la wóoree ne waaw Waaw, mi nga waaw, yeew ko ba noppi te doo ko kii la. Waaw, mi nga moo tax suñu borom daa digg wala taqtulu anfusakum wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Maanaam dafa am loo xam ne xaru lay doon, te xaru ku ko def maanaam faaw sa war nga jëm. Loolu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Moo tax yonente bi nit mas naa ñëw amee li ñuy wax ngaana. Bi mu ñëwee nga xam ne booba ngaana mën naa am muy niñ ko jàppee nii, waaye booba moom wéradi la woon koo xam ne day wàlle jusaam, wéradi la muy wàlle. Yonente bi dana ko nee leen ko na dem na delluwaat te xam ne jaayante nañu ak moom, nga xam ne yonente bi teguwut ak moom loxo. Daana wax itam ne ku am yenn wéradi yi nga xam dañuy wàlle na nga ko daw ni ngay dawee gaynde, ni ngay dawee gaynde.
na nga ko daw
Waaw, firra minal majzumi kama tafirru minal asad. Mi ngoog. Kon sàmmonteeg fagaru googu loolu lislaam digle la, lislaam digle la. Bu ko defee nag tey xam ne Yàlla jàngoro jum indi rek indi na lu ko saafara, benn ñu xam ko wala ñu bañ ko xam. Loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Kon saafara moom am na, àggawuñ ci xëy na, waaye dana am. Léegi nag fii muy am li nu war mooy ñaan suñu borom tabaaraka wa taala ak toroxlu fi kanamam ak tuub dellu ci Yàlla. Buñ ko defee mën naa yombal lépp.
Ba mu mel ne maanaam mësuñu caa jaar. Waaw, te kenn ku ne itam maanaam delluwaat ci Yàlla daal. Loolu dong mooy la'allahum yarji'uuna jooju mu wax. Jërëjëf.
Xam naa buñ ko doon tënk daal dañ la sa maam ju baax ja waxoon, Cheikh Abdou Khoudoss, Yàlla na sama borom dolli xéwal. Bu la masaa ñaanal ba noppi da lay nangoo ñaanal ba noppi ni la da ngay dem nag seet docteur yi, ndax ñoom dañoo sunguf yu baax la ñam te duñ la boole say bokk. Ñoom dañoo am sunguf yu baax te duñ la boole. Kon daal kon buñ ko dee dégg ndigal bi ak taxawaayu charia ak l'islam, dafa mel ni kon fagaru ak daw ak moytu, loolu lépp ak topp ndigal li nga xamante ni moom la waa kër docteur di digle, mooy la ca njëkk mooy toog di dox lu dox loo xamante ni lu munta ñàkk la. La ca des nga toog sa kër, la ca des itam nuyoo bi itam ginnaaw mooy indi jàngoro nga moytu ko, jege ñaale bi itam ak tisool yeeg yooyu yëpp nga xamante ni jàngoro yi dañuy wax ni mën naa jaare ci gémmiñ, mën naa jaare ci bakkan, mën naa jaare ci bët, loolu lépp itam loolu la waa kër docteur yi wax. Kon dafa mel ni ci yëf yi mi ngi mel ni mi ngi jege si, ndax loo xamante ni ci Chine nga ko doon dégg, mu jaag nga dégg ko France, ba di nga dégg ko Espagne, ba di mu jaag nga dégg ko Amérique, léegi nga dégg ko Ndakaaru, léegi ba tabaarakallaa mi ngi suñu buntu sàkket. Yaakaar naa ne loolu itam si ñax ma, yaakaar naa ne taxawaay bu mat sëkk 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 war nañu ci. Waaw.
Waaye nag loolu mu taxawaay mun cee ñàkk di def sabab yi, waaye nag fër-fër ju rëy ji itam jëru ko ci, maanaam jërut tiit yenn tiit yi daal, maanaam xéewal rek la moom, lu mën a am xéewal lay doon. Suñu borom daa lan yusiibana illa ma kataba Allahu lana, maanaam lépp, maanaam dara du la dal lu dul lu neex Yàlla, te lépp lu neex Yàlla moo gën ci yow.
Moo gën ci yow.
Waaw, maanaam lépp loo xam ne Yàlla dogalu ko ci yow rek, feebar bi mënu koo def ci yow, maanaam feebar bi mënta agsi ci yow te Yàlla tudd ko woon. Lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lana. Benn ñaare am, benn mu dal la wala mu bañ laa dal, te ñaar yëpp xewal la. Bu la dalee Yàlla la ko teg, te Yàlla mi la ko teg moo la gën a yërëm ci sa ndey. Loolu la yonent bi wax, yonent bi nee na lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Yàlla ni mu yërëme jaam ñi moo raw ni la sa ndey yow yërëme. Waaw, yow nag sa waajur wu jigéen moom lépp lum la defal da nga xam ne lii moom maanaam yërmaane nga ca, ak lu maanaam lu ba ak cofee la nga ca, lu baax rek la la bëggal, ak lu gën ci yow rek la la bëggal, ndax yow yaa ko gënal boppam. Seet nga wax Yàlla nag ginnaaw moo la gën a yërëm ci sa ndey, kon lu mu la teg rek loolu xéewal la. Kon benn moom mu dal la, bu la dalee xéewal la, bu la dalul xéewal la, bu la dalee it ñaare yi am, benn nga faatu mbaa nga des mbaa nga wéral. Boo wéree xéewal la. Hal tarabbasuuna binaa illaa ihda al-husnayayni, nga xam ne maanaam boo wéree xéewal la, boo wérut it boo faatoo it xéewal la, faatu gi it xéewal la, ndax boo faatoo ci Yàlla ngay dellu. Wala in mittum aw qutiltum la ilallahi, te ña nga gën a sopp yëpp ña nga foofee. Waaw.
Waaw, la suñ mbokk wala dox julli ku may jullaani ku may, xam naa loolu la. Kon sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax ca di leen ndokkeel it ci seen taxawaay bi ngeen amoon ci weeru koor bi nga xamante ni ci Al Wafa, nga xamante ni itam daan ngeen ci liggéey liggéey ba am solo, te itam gàllankoor yi ak lii war a tax itam ngeen soppi liggéey bi comme ni ko sëñ Mohamed waxee ni bàyyiwuñ ko waaye dañ ko soppi. Itam foofu itam sëñ bi ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax ak loo ci wax bokki taalibe yi nga xamante ni ñu ngi ko doon suivre, di leen di leen topp, di leen déglu sëñ bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Baye, loolu moom ni nga ko xamee rek, Muassasatul Wafa at mu ne daanañ def waxtaan fii ci jumaa ji.
Waaw.
Mën nañ ne bañ ko tàmbalee léegi yàgg na.
Na 13 dégg naa.
Waaw, 13 mooy liñ nose rek.
Waaw.
Waaye boo gisee bañ nga xam ne ba mu tàmbalee moom, loolu ëpp na loolu, xaw na jege 2003 daanaka.
2003.
2007 nag lañ ko tàmbalee nose, di ko enregistré, di ko yóbbu fu ne ci réew mi. Loola boo léegi loolu moom, loolu lépp moom kaset am a ngi fi. Kaset yooyu nag incha allah danañ ci tànn yenn yoo xam ni dañ koy tasaare, di ko digtalaat. Te yooyu yu am solo lay doon, am na ci yoo xam ne yu xëy na fàtte woon nañ ko, waaye boo koy déglu yaakaar naa doo maanaam dara du ko ràññeet léegi bu doon tey. Moo tax ay mel na ñu ngi ciy liggéey ngir tànn yi gën a yi nga xam ne yu am solo la ñu doon.
Ngir tegtal, ndax lépp du mën a ñëw, waaye dañ tànn yu am solo dugalaat ko. Waaw, loolu moom
2003 ba léegi.
Waaw, 2007. 2007 ba léegi, waaw, moom mëneesu ko tegaloo, waaye nag dañ ciy tànn at mu ne dañ ciy tànn yenn rek moom di ko teg ak di ko tasaare. Bu ko dee teewul itam am na yoo xam ne Muassasatu Wafa daana ko def ci biir koor gi, ay xeeti ndimbal yoo xam daana ko def ci ñennat ñoo xam ni lu ñuy waxtaane la ci seen biir. Loolu it ba tey danañ ko wéyal. Mbirum corona bi itam am na nuñ ci bëgg a jàppe. Loolu ba tey ñoom ñu ngi ciy waxtaan. Incha allah xam naa lépp luñ ci war a yëgle rek moom danañ ko yëgle bu soobee Yàlla. Waaye loolu moom tawfeex la, maanaam ñàkk gi am ren.
Waaw.
Loolu ñëpp la metti.
Waaw.
Lu maanaam ndax maanaam nun ña fa daan ne moom da nga dem ba miin ko. Mu bokk sa dund daanaka. Koor gi ci moom daa mel loolu da cee bokk ci yow. Waaye nag dañoo xam ne lii nga xam ne fanq na màggalu Daaru Muxti. Maanaam fonk ko sax waaye soppi na ko.
Soppi na ko.
Di soppi Kazu Rajab wala di soppi jumaa yi ni ñu koy doxal.
Waaw.
Loolu mën naa soppi lu ne. Waaw, moo tax loolu foofu lañ ko dugal, waaw.
Jërëjëf sëñ Axma, xam naa beneen laaj bi ay sant la, ndax dafa mel ni taxawaayu ci biir koor gi wala Al Wafa doon def, maanaam taxaw lu jàngalaatu diine la ak fàttali lislaam la ak fàttali lu baax li nga xamante ni moom la jullit war a def. Waaye dama cee gis beneen volet boo xamante ni da ngeen koo gis ci biir, wala da ngeen a dox ba mu dugg ci biir, da ngeen wala sabab la soo xamante ni yéen a ko ci def. Man damaa gis ci biir mbootaay gi, seen mbootaay googu, seen mbootaay gi dama cee gis kër yi, kër yu mag yëpp ñu ngi ci biir. Waaw, këri taalib yëpp ñu ngi ci biir. Xamante ni ak boole la goo xamante ni daanaka bu ngeen teewee, kër gu nekk, bu ngeen ci bëggee yónnee, daanaka ndawam a nga fa. Loolu luy sabab li, lu ñëw ci biir la wala yéen a ko ci sàkku?
Loolu moo xam naa tawfeex suñu borom rek la, du loo xam ne lu ñu jublu woon a tànn la.
Waaw.
Waaye tawfeex la rek la dikke noonu. Ñaare bi itam dëkk bi dañuy benn kër.
Waaw.
Dëkk bi moom Yàlla dogal ñuy genn kër fi ne. Xëy na genn kër sax fi ne gis kenn ku ne nekk ci néeg.
Waaw.
Waaye genn kër lañ. Moo tax mbooloo bu ñu àndee def dara faaw maanaam kenn ku ne, maanaam fenn fu ne kenn jóge foofu. Loolu moom leneen lu mu mën a doon yaakaar naa buñ ko xoolee dinañ gis kenn ku ne ci kër yi nekk fa. Ndax dëkk bi dañuy genn bopp di genn kër. Waaw, loolu Yàlla def na ko moom. Yal na ko Yàlla saxal te gën koo yàggal daraja Sëñ Tuubaa.
Amiin. Kon ñu ngi sant bu baax, ndax am njàngale la ci biir, xam ni njàngale la moo xamante ni ku war a sos lu mel nii wala ku bëgg lu mel nii itam war naa doon ab copie wala mbind moo xamante ni da nga koy xool, ndax mbir mi dem na ba moomatu leen ko, ndax dëkk yu mag yi ak ñu baax ñëpp, lu mel ni Touba Njaareem, ñoom ñëpp ñu ngi ciy taxaw taxaw bu mel ni bi ngeen taxaw
Waaw, jërëjëf. Waaw, loolu de moom it lu Yàlla def la, loolu noo ngi ko ci sant bu baax. Ndax bañ koy tàmbali moom jàpp ñu woon ne dana àgg fii. Moom mboolem gaa yi ci ne ñëpp, mën na ma wax seen tur, ne ñëpp la bett. Yàlla def na itam li ma ci mën a seetlu itam mooy ñi ci ne moom xam naa ci ñoom sellal goo xam ne Yàlla rek a tax ñu def. Ba tax na bari na ñu ñuy liggéey yoo xam ne doo gis ñu di ko yëgle, ñu di ko fësal. Waaye maanaam ñu nit ñu baax lañ daal. Man loolu ma ci man xëy na maa fa gën a doy waar, waaye ci nekk gi ma nekk seen biir seetlu naa ko, nit ñu jàmbar lañ, ñu baax, ñu bëgg lu baax, ñoo xam ne ñu def Yàlla kese kese moo tax. Te itam liggéey bi itam am nañ ci positif. Léegi nag xëy na lu yu mel noonu sellal kooku la Yàlla defee. Ndax suñu borom moom mooy tasaare. Li dafa waxoon yonente bi ne ko, ma alay in alayka illa al balaaxa. Maanaam yow wax rek nga am. Waaye tasaare gi ba wax ji àgg fu ne loolu Yàllaa ko amee. Léegi nag mbirum mel ni itam barke bi ci ne ak xéewal gi ak tawfeex gi ak yaatal gi, loolu mbirum suñu borom la. Ñoo ngi koy ñaan nag mu gën koo tawfeex, def ci tawfeex te gën ko nangu, te tasaare ko, te defal na ci itam ak dégg ak topp daraja Sëñ Tuubaa.
Beneen laaj bi sëñ bi, dafa bari bokki taalib yoo xam ne comme ni ñu miinoon Al Wafa ci koor gi nga xam ne lenn la woon ci seenu dund. Jullit yi itam da daan def ay bis bu nekk, ay bis bu nekk ñu dajandoo ci ajjuma ji. Am na ñoo xam ne sax bëkk dem ba kenn ñu ma ni waaw Baye Samba, lan mooy àtte jullit bu am ñetti jumaa julli ji wut?
Ma ne ko loolu nag moom xam naa bu ma dajee ku mel ni si xam moom danaa ko laaj ba xam ngànt la wala mbooloo ma fay daje dañ ko julliwaale wala lu mu doon sëñ bi.
Sëñ Baye, man mbirum ajuma yi nag damaa bëggoon nga laaj ko Sëñ bu Samad. Sëñ bu Samad moom moo jiite jumaa ji. Te ñun ci ginnaaw lañ topp. Xam naa nag maa ngi ci jaar di waaw, sariya ji di moom daal xam naa yow laaj ko Sëñ bu Samad rek, boo ko laajee te lu leeral. Xam naa daal moom ñun xam nga ay taalibe lañ. Ñun kilifteef ci lañ ne. Te maanaam ñun dégluwuñu, maanaam du jege ndigal yi ñu ci jot ni ndigalu sëñ bee moom lañ ciy topp. Maanaam wàllu googu moom sëñ bi lañ ciy déglu. Jaaree ko ci suñ sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moo nekk ci suñ bunt. Ci sëñ bi. Moom loolu ndigali kilifa la yoo xam ne noonu lañ ko diglee. Moom loola ci loolu rek la ne. Léegi nag boo dajee moom sëñ Abdou Samad nag noo ngi koy siyaar bu baax, di ko sant bu baax a baax. Jëmm la joo xam ne bokk na ci man ñi nga xam ne damay ñaan bu baax ñu yàgg fi. Ndax ab teewaayam dafa am solo ci dëkk bi. Waaw, te Sëñ Samad jëmm ju jàmbaare ñu noonu.
moom sëñ
Te góor te baax te am ay maanaam yitte ju kawe kawe. Te mbir mi itam ak bi mu xewee taxaw na ci taxawaay yu am solo. Yoo xam ne xëy na yéen da ngeen ci xam dara. Ñu ñaan Yàlla yàggal ko. Te gën ko taxaw. Boo dajee ak moom nag boo ko laajee laaj boobu moom dana ci tontu.
Sëñ bi Ahmed, dimbali nga ma ndax ci biir waxtaan wi itam damay tënku fa nga tënku rek. Damay tënku bi nga tënku rek. Waaw, fas yéene jëfe ndigal rek. Waaw, lu ñu mën a defee nii daal ma def nii. Waaw, fu ñu ma ci yem la it ma yem ci xam naa. Sëñ bi ñu ngi sant bu baax a baax di bég ci waxtaan wi, ndax wax dëgg Yàlla lu bari leer na fi. Lu bari itam wax dëgg Yàlla jàngaat nañ ko fi. Di sant bu baax a baax, di ñaan sa borom barke li ci des. Waaye sa looy dénkaat bokk yi ak taalibe yi ak lu jëm ci mbas mi fa tabarakallahu. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Baye, man de li may dénk sama bopp rek mooy jamono yooyu jamono yi torox lu jëm ci suñu borom la.
Jamono yi torox lu
jëm ci suñu borom. Ndax suñu borom dafa wax ci Alxuraan ne bari na natt yu muy teg jaam ñi, waaye lam ci jublu mooy bëgg ñu dellusi ci moom. Waaw, loolu wax na ko. Wax na ne wa laqad arsalna ila umamin min qablik fa axadnaahum bil ba'saa'i wad darraa'i la'allahum yatadarra'uuna falawlaa iz jaa'ahum ba'sunaa tadarra'u walaakin qasat quluubuhum wa zayyana lahum shaytaanu maa kaanu ya'maluun falammaa nasuu maa dukkiruu bihi fatahnaa alayhim abwaaba kulli shay hattaa idaa farihuu bimaa uutuu axadnaahum baghtatan fa idaa hum mublisuuna fa qutia daabiru qawmi allaziina zalamu walhamdulillahi rabbil aalamiin. Mooy am nay natt yu mu teg ay jaam, rawatina ci yonente yi, maanaam xeet yëpp rek teg nañ ay nattu ngir bëgg ñu dellu fa moom toroxlul Yàlla. Waaye nee na ñoom bi nattu yi ñëwee, jafe-jafe yi ñëw, metti yi ñëw, au lieu que ñu dellu ci Yàlla, dañoo topp seytaane. Seen xol wow, seytaane rafetal leen yeneen i mbir, ñu nekk ca.
Nekk ca.
Xam nga fi ne kenn ku ne am nga jot. War ngaa mën a yokk sa jaamu Yàlla. War ngaa mën a yokk li ngay jàng ci Alxuraan, li ngay jàng ci xasiida, li ngay def, li ngay jàng, déglu ci waxtaanu xam-xam, wala nga koy liir ci ay téere. Maanaam jot moom gën naa am. Loolu nag mooy lii rek, seytaane da lay rafetal yeneen, nga nekk ci xool yeneen i mbir yu kenn xamut.
Xool ay série, Waaw, ay documentaire.
ay mi ngoog. Waaw, mi ngoog. Nekk ci mbirum internet ak ay WhatsApp yu kenn xamut. Yooyu nag day yàq taa, yàq waxtu baaxul. Yàq waxtu baaxul.
Yàq waxtu.
Waaw, maanaam yow man xëy mun fa demee. Wax na ne nit ki li muy gën a rëccu mooy benn waxtu boo xam ne, benn minute boo xam ne defoon na ko ci lu tudd Yàlla. Loolu lay gën a rëccu. Àjjana sax jafa dugg fi ne loolu la ñuy gën a rëccu. Moo tax suñu borom wax ne bi nga xamee ne loolu xew na nag, nga xam ne delluwuñ si ci man, dama leen a ubbilaat buntu xéewal. Baril ko loolu, xéewal gi tuuru tasaaroo. Ñu nekk ca. Bañ jàppee ne, bañ nee ba jàpp ne ñoo ca ne nag. Nee na axasnaahum baxtatan, ma jëkk rek jël leen ñoom ñëpp, dugal leen ci mbugal moo xam ne du jeex mukk. Ah, Yàlla musal ci loolu. Moo tax nag natt yu mel nii moom buntu tuub la war a ubbi ak dellu ci Yàlla. Kenn ku ne xam nga sa bopp, xam nga li nga def, xam nga fa nga ne, xam nga ni nga toll ci Yàlla. Kenn ku ne ni Yàlla toll ci sa xol rek noonu nga toll ci Yàlla. Loolu la ñuy wax.
Kenn ku ne gis nga sa bopp daal, sa bopp moom bu la nit lu nit ñi mën a wax ci yow it, yow xam nga yow yaay kan moom, xam nga li ngay def. Waaw, yow umpuloo sa bopp. Waaw, léegi nag ginnaaw xam nga sa bopp, xam nga say sikk. Sëñ Tuubaa bi daa wax ne yow say sikk na la doy sikk wala sikki jàmbur ci lijjanti ko. Jamono yi nag jamono yooyu la xisaab, muxaasaba ak tëjoog sa bopp, ak jéem a maanaam xaq yi nga xam ne moom nga amee nit ñi ngay jéem caa génn, ak jéem a jéggulu nit ñi, jéggulu suñu borom. Loo mën ci lu baax nga di ko def te doxe yërmande. Loolu daal yaakaar naa moom jamono yooyu la. Maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xanaa sëñ bi kon li ma koy tëjee mooy léebu bukki wa rek. Lam ni woon bu xiifee moom day jooy, ndax bu reggee day jooy ndax xiife ngi ñëw, waaye bu xiifee day jooy ndax xam na ne dina regg. Loolu dafa mel ni kon bu ñu jógee ci natt bi sañ nañoo yaakaar sunu borom ni fokk sunu borom dimbali.
Waaw, loolu moom sañ nañ ko yaakaar, waaye itam adduna itam du këru xewlu rek dem ni jëw jëwee sëñ Baye. Adduna këru natt la. Wa nabluukum bi sharri wal xayri, maanaam ak ñàkk aku metit, loolu nattu la. Waaye am itam ak xéewal, loolu nattu la. Fi ne nit yàlla yi nattub xéewal sax lañ gën a ragal ci nattub am, moo lañ gën a ragal. Moo tax adduna moom du këru yaataa yombe noonu ko sëñ Moussa waxee, sëñ Moussa Ka, maanaam ab kaso la ci ab jullit rawatina. Adduna sijnul mu'mini, maanaam noonu suñu kër fële la. Sëñ Tuubaa dara wax ne na maanaam maa xam ngeen luy bitim réew. Nee na ñu ne ko waaw, bon ci dollee loolu bu Mbàkke bon ci baaxee nu jël. Mooy leen bitim réew mooy fii nu ne. Am na sax ci mag ñi ñoo xam ne dañoo wax ne bitim réew mooy nga tukki génn sam réew naa nga, mooy leen loolu nuru na ko waaye du ko. Ne bitim réew mooy fii nu ne, adduna si ne mooy bitim réew, fii du réew mi xam nga. Xam nga nun inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Am na dañoo bàyyi ko feneen ci suñu borom tabaaraka wa taala, war faa delluwaat. Maanaam fii nii ab tukki rek ñu fi ñëw mooy bitim réew. Bitim réew nag ku fa ne dañuy wax ne da ngay yittewoo maanaam farlu te bañ ko def ab dëkkuwaay, ngir boo delloo fa nga dëkk nga mën faa am loo dundee. Waaw, mu ngoog.
Jërëjëf sëñ Axma, ñu ngi sant bu baax, di gërëm bu baax ci waxtaan wi, te di ko di ci ñàkk a doyal, di ci ñàkk a doyal bu baax a baax, waaye xam naa waxtaan wi moo ñu jot. Xam naa di fàttaliku rek kàddu yoo xamante ni suñu sang ba daanaka wax, Cheikh Abdou Khoudoss daana wax naan lii ma leen di wax nag, ñi ma ko war a wax laa ko war a wax, waaye ñeneen ñi itam ku ko ci bëgg ca mën cee jëriñ itam mën ngaa jël yàlla jox la. Kon wala ñu sant bu baax te ñaan sa borom doon di koy xewal fa mu nekk. Di delluwaat ziyaare bu baax a baax njabootu borom daaru gi fi nekk, waaye di ziyaare bu baax a baax it kilifa waa administration yi itam, wax dëgg yàlla ñoom it wax dëgg yàlla nelawatuñu, noppaluñu. Ku mel ni le sous-préfet Moussa Ba, ku mel ni itam le commandant Thierno Diouf, ku mel ni itam le médecin chef moom it docteur Ndiaye, ñoom it wax dëgg yàlla jàmbaar lañu bu baax a baax ak mboolem ñi leen di jàppale. Kilifa yi itam wax dëgg yàlla ba lii amee ba léegi daanaka gis ci nit rek wax dëgg yàlla day jafe, day jafe, day jafe, day jafe lool. Ñoom it itam xam naa ni la leen war ci doomu aadama yi ñu ngi koy def, ñu ngi koy def. Am na ci genn kilifa gu ma doon waxtaane léegi, mu ne ma bëkki dem dafa am genn kilifa boo xamante ni la muy def dafa bind benn liste jox ko benn taalib mu taal otaam dem ba ci dëkk sàngam, mu kenn ku ne mu kii mu teg ko seen loxo. Xam naa si ñuy sant bu baax a baax daal, di gërëm bu baax a baax, di ñaan sa borom barke, di bég lool nag, di bég lool, di bég lool, di bég lool. Kon mbokk yi ñu ngi leen di jégalu bu baax, seen mbokkum taalibe Baye Samb moo leen indi loon waxtaan wi rek ci taxaw seetlu ci jamono ji ak ci xew-xew yi ak lan lañ ci àddina digal ak lan lañ ci lislaam digal. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.